Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii. Tey ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy kër Cheikh Wade, ki nga xamante ni moo ñàkkoon bakkanam ci mars 2021 yi. Ñëw nañ ci kër gi, ñëwaat fi, ñu dégg que ni dañ leen a woowoon pour déglu leen. Loolu aussi mu viral, Sénégalais yëpp doon ko suivre, di ko bàyyi xel ba nga xam fan la loolu di mujjee. Loolu war a tey ñu ñëwaat fii toog waxtaan ak ki nga xamante moom mooy frère am. Balaa boobu dama koy jox mu dégg mbokk yi, après ñu dikk ak moom ci waxtaan bi. Grand Laye, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Abdou Khoudoss, maa lay fay. Di la nuyu bu baax tamit. Di nuyu say téléspectateurs yëpp. Di la gërëm tamit si teew bi nga teew fii.
Bu ñëwee ci kër gi ci moment bi, la lay fàttali?
Waaw, yow moom duma la présenté waa kër gi. Yaakaar naa bi mooy troisième fois nga ñëw fi.
Dëgg la.
Bu affaire yi tool rek yaa ngi ñëw di nemmeeku famille bi. Waaw, je pense que am na yëg, am na lu ma yëg, yëg-yëg boo xam ne yëgeel la tamit. Waaw, entre doomu aadama. Te xam naa ne métti bi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
D'accord. Affaire Cheikh, je pense que ni sénégalais yi ñu ngi ci doon wax, yéen aussi bëggoon ngeen justice pour mu leer. Naam, dossier bi tijji nañ ko. Am na ñu bari ñi nga xamante ni ñu ngi leen di woo pour déglu leen. Je pense que ni woon nañ leen pour déglu leen aussi.
Waaw, effectivement, mercredi dañ ma convoqué pour vendredi. Ma koy vendredi 9h mu fekk ma section de recherche. Donc maa ngi déglu revue de presse sax ñu naan dig lañ ma convoqué. Donc mu jaaxaloon ma trop.
Gars yi ñoom dañuy wax rek.
Après ñu dem section de recherche, gendarme yi tamit ñu déglu ñu. Franchement, ak seen teeyu bakkan. Donc ñun tamit ñu wax leen lu ñu xam rek. Waaw, donc ñoom rek la ñuy déglu instant yi.
Waxtaan bi lan la woon? Li ngeen Jot a waxtaan.
Waaw. Waxtaan bi moom, je pense que comme dossier mu ngi ci enquête moom. Je pense que du ñu xóotal. Mais presque man sama témoignage yu ma doon def rek depuis 2021 ak lu ma doon xeex depuis 2021. Loolu laa fa sulliwaat rek. Waaw, man samay waxu dem mooy sama waxu tey. Ki def jëf ji ñu tàtte ko teg ko ci yoon. Donc ñu wane suñu ay preuves yu ñu yor tamit. Donc kon ñun yaakaar naa amul lu ñu làq-làqal te amul lu ñu ragal ci affaire yi. Donc am na fu leer fu ñu tee. Donc présenté nañ ko enquêteurs yi. Donc ñoom la ñuy xaar ñu continuer def seen liggéey. Am nañ ci yaakaar ni dañ def seen liggéey jusqu'au bout.
D'accord, ñu jotoon ni jot ngeen a toog ak ministre bi ngeen toog ak moom, lan ngeen jot a waxtaan aussi ak moom?
Ministre ban la?
Maimouna Dièye.
Maimouna Dièye, waaw, ñun nag du collectif bi moo fa toog, moo fa demoon. Mais quelques membres famille ñoo fa demoon. Waaw, rencontré wul collectif bi quoi. Waaw, ñoom la concerné, ñoom la waxal quoi. Mais du collectif bi moom.
D'accord, ñu gis ni loolu yàgg na ba tey, yéen ci loolu ngeen di dox justice pour ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan ci manifestation 2021 2024. Bi ngeen jotee dem ñu déglu leen, est-ce que am ngeen yaakaar aussi ci justice bi nga xamante ni affaire yi dina leer aussi?
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, boo demee da nga xam ni jël nañ affaire yi au sérieux. Parce que ñu yor enquête moom, xam naa ni dinañ ko teg si yoon. Te am nañ si ñoom yaakaar tamit. Parce que comme lu ma lay wax rek, an toog nañu suñu ay avocat ñu déglu ñu. Lu ñu war a wax yëpp ñu wax leen ko. Donc je pense que enquête nag mooy xóotal dossier yi. Mooy xóotal enquête bi aussi. Donc ñun am nañ si ñoom yaakaar te gis nañ ñu ñuy woo répété di woo famille. Chaque jour presque cinq familles dañ leen woo. Te loolu ñun xam nañ ci dara parce que collectif ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñun ñoo xamante nañ fa entre famille quoi. Donc ñun information yëpp dañ ko ci am. Waaw, à travers suñu groupe WhatsApp bi. Waaw, donc nag gis nañ ñu ngi dox ay jéego pour mbir yi leer. Waaw, dañ leen encouragé, di leen ñaan rek ñu dem jusqu'au bout. Ñu creuser ba si biir. Waaw, parce que Sénégalais yëpp ñoo soxla xam Xam dëgg gi.
pour mu leer.
Waaw, parce que dafa yàgg, surtout famille. Waaw, du famille rek ñoo ñaax, presque Sénégalais ñëpp ñoo ñaax. Booy xool ñëpp ay xaar yoon def liggéeyam. Waaw, donc loolu dañ koy jaajëfalee Sénégalais aussi.
D'accord, loolu am na solo bu baax, mais tey boo ñu doon dikkalaatal ci fin bi pour ñu ñuy seetaan gën a xam na naka la demee, ndax instant yi ñu bari dañuy soxla li nga xamante ni moom mooy nu mu demee woon.
Waaw, fee moom comme nu ko gisee, comme ni ko gisee rek. Je pense que bu ñu ko rencontré wul sax garaawul. Bu ñu la tegalee vidéo yooyu di nga xam. Bu ñu la nee Cheikh Wade croisement 22 rek, boo tapé si YouTube bi di nga ko gis. Waaw, da nga koy gis. Comme lu ma la wax rek, dossier mu ngi si enquête. Du ñu xóotal ne kii moo ko de, lii lañ def, lii lañ gis ak lii. Donc dañuy bàyyi lépp si loxo yoon. Ñoom après dañ tranché quoi.
D'accord, Cheikh Wade nekkoon xale, nekkoon ndaw bi nga xamante ni amoon ngeen yaakaar ci moom. Tey perte boobu, depuis boobu naka lay def ci kër gi aussi?
Waaw, impacté nañu moom. Impacté nañu parce que comme li ñuy wax rek, gouvernement mu ngi def ay effort di jàppale famille. Surtout le premier ministre Ousmane Sonko. Gis nañ taxawaayam si famille bi. Depuis 2021. Gis nañ ni mu ñu taxawoo. Moom moo ñu njëkk a yóbbu cérémonie récital Coran fële ci Bignona. Ànd ak moom bokk même vol. Donc mu taxawoon ci côté yëpp. Ba tey jii ni mu falu premier ministre, gis nañ tamit nu mu taxawoo yenn parents yi. Waaw, donc kooku moom amuñu fayam tamit. Te gis nañ ni tamit ñoom gouvernement bi ñoom ñuy jàppale si lu bari. Waaw, donc tamit comme lu ma la wax rek, Cheikh ak ñeneen ñëpp ay soutien de famille lañ. Ñu ci bari seen waajur dañ leen yaakaar. Dañ leen yaakaaroon. Donc bu ñu demee ba ñàkk seen bakkan si anam yi rek. Donc dañ koy sante Yàlla te xam ni mbirum Yàlla moo ñëw te Yàlla mooy dogal nu ko neexee si jaamam. Donc ñoom am na lu ñu doon représenté si famille bi. Comme lu ma wax rek, bu ñu doon jox alal àdduna lu si biir sax, loolu mënuñu ko, mënul ñëwaat. Donc suul sa doom rek dafa métti, surtout mu nekk xale bu góor, toll si daan dooleem, toll si takk jabar, jàppale ay waajuram. Donc kon kooku moom, buñ ko bu daanoo si yenn anam yi rek, dina nekk loo xam dañuy métti, mais dañuy jël lépp teg ko si loxo Yàlla, di ko sant Yàlla aussi.
Dafa mel ni décès bi tamit am na nu leen def, parce que depuis bi ma ñëwee ci kër gi damay sentir ne am na lu xew ci kër gi. Loolu aussi naka la leen di def yéen famille bi aussi?
Waaw, moom comme si kër gi la bokkoon te fii moo doon atelier am, fii la doon liggéeyal.
Ci biir kër gi la doon
Waaw, si kër gi la doon liggéeyal. Suñu wéetal la woon aussi. Mais dañuy essayer rek di jéem a fàtte lépp, parce que boo fàttaliwu rek da lay sonal. Parce que Yàlla mooy dogal ay mbiram. Te peut-être métti na, mais am na ñeneen tamit ñoo xam ne jaar nañ ci yenn circonstances yoo xam génn nañ ci àdduna. Te du si ay manifestation politique lañ génne àdduna. Donc nit dina jàng ba am ay diplôme, génn premier jour pour liggéey. Wàcc liggéey. Donc am ñu yaakaaroon si moom, tey Yàlla weddi. Waaw, donc nag dañ koy sant Yàlla rek, jéem a fàtte, parce que metti na, neexul fàtte mais dañu jéem a fàtte, xool lu nekk suñu kanam. Te di leen ñaan rek Yàlla xaar leen àjjana te yërëm leen.
D'accord, loolu am na solo, mais dossier bi nga ko tijjee, ñu xaaw a dugg tuuti ci actualité, gis nañ ni Pape Malick Ndour ñu convoqué ko, bàyyi ko mu dem. Loolu tamit noo ko jàngatee, maanaam yoon nu mu commencé tijji dossier yi, ku nekk boo ci takkee mu woo la ñëw nga leeral aussi?
Waaw, parfois damay dégg ñu naan nañ leen may présomption d'innocence. Présomption d'innocence da nga koy may koo xam mu ngi toog si réew mi. Mais mënuñu bërël rek ñëpp lem seen tànk. Waaw, ñëpp lali tàllal yoon bi, xool yoon bi fan la. Donc ñooñu mënuñu leen may présomption d'innocence. Ñooñu ils sont des coupables. Donc mënoo leen innocenté parce que boo nee pire rek ñu daw. Donc pour man loolu du yëfu góor tamit quoi, te du yëfu responsable. Il faut que ñu toog assumer seen ay responsable. Bu dee ñoom ñoo def, yoon tegal nii. Bu dee defuñu tamit, ñu seet leen, ñu dimbali seen ay njaboot ak seen ay mbokk. Ak mënoo daw bàyyi sa ay njaboot fii tamit ñu lay wax lu nekk. Donc ki fi nekk tey premier ministre nekkoon ancien opposant. Donc kooku bu mu leen gën a gore te bu mu leen gën a nekk góor. Kooku dafa toog jaayante ko fii.
Ba mu leer.
Ba lii fekk ko si. Benn génn la génn mooy ba muy dem Ziguinchor, te Ziguinchor si réew mi la bokk. Dafa dem si ay mboqam. Kon ku mën da ngay dem toog sa ay mbokk. Ñu protéger la foofu, barricade la foofu, barricade la foofu, ñu xool ndax kenn du la jël si. Waaw, donc kooku moom ba mu si toolee dafa dem toogi Ziguinchor. Génnul, jëlul avion génn daw ay France ak yooyu. Mais nañ toog assumer, nañ nekk ay góor comme Ousmane Sonko nu mu ko defee. Bien vrai que un tiers bu ñu leen ko tegoon ñoom ñu suuli leen. Un tiers bu ñu ko tegoon waa APR ñi, ñu suuli leen tey. Lu ñu teg Ousmane Sonko, mais Yàlla def na ñoom att nañ loolu. Moo tax foo gis une deux trois ñu daw génn réew mi. Donc lu ma leen wax rek mooy nañ toog assumer seen ay responsabilités, parce que ñoo fi defoon. Wala defuñu tamit, nañ toog justice yo justice daal di leeral rek. Ku ne ak ku ne nga jaar sa côté après.
Nga jaar sa côté après. D'accord, mais fait bi donc ñu bàyyi responsabilité bi ki fi nekkoon président lañ ko jox, Macky Sall. Donc loolu aussi yow it ban jàngat nga ci am?
Waaw, moom mënu si génn, parce que moo jiite woon réew mi. Moo yor, moo fal ministre de l'intérieur muy Antoine Diome. Antoine Diome tamit nekk si responsable.
Responsable.
Waaw, parce que moo jiite woon force de l'ordre yi. Donc yenn ñenn ñi nga xam ñoo nekkoon si tête de la police, am si ay responsabilité ak gendarmerie bi. Donc ñooñu mënuñu si set te mënuñu si génn. Waaw, donc nañ toog assumer seen ay responsabilité, parce que Macky Sall bu ko neexoon loolu yëpp du fi am. Parce que première daanu rek bu bakkan wàcc tey, bu ko neexoon deuxième du am ba troisième di fi am.
Tout à fait.
Waaw, mais moom moo toog croiser le bras ba toog ne lu fi amoon dootu fi amati, c'est-à-dire mu jëndi ay gànnaay waajal. Donc daal di jël ay Sénégalais yoo xam dañuy xeex pour seen réew. Xeexuñu pour réewu jàmbur. Mais loo xam ni constitution moo leen ko may. Boo amee loo mettre sa réew nga génn manifester ko. Donc yoonu dóor bal néew fa, yoonu torture néew fa, yoonu leen ak leneen nekku fa. Yow boo def force de l'ordre di def maintien de l'ordre, jëlal manifestant bi nga jàpp ko, jébbal ko yoon.
Tout à fait.
Bu dee dafa toj wala dafa taal, yoon àtte ko. Bu dee tamit dafa def leneen, ngeen xool noo leen koy def. Mais ay nit lañ tamit, nit tamit dañoo am suñu ay droit. Te policiers yi tamit dañu war xam sénégalais dañu am seen ay droit. Ñun ay civil lañ, dañu xam seen suñu ay droit comme ñoom lu ñu xamee seen ay droit. Donc ku nekk dañ ko jox droit am, Sénégal mën a jëm kanam. Mais ay rey moom ak ay torture moom, je pense que loolu du maintien de l'ordre. Mais leneen la lu maintien de l'ordre.
D'accord, ñu bari ne Macky est-ce que yëg na li xew ci réew mi? Parce que booy xool Afrique bi nga xam te ne def na ko livre.
Dégg nga lu mu wax, nee na bu tey bu nekkaatoon tey, li nga xamante ni matukaay yi mu jëloon moom lay jëlaat. Loolu aussi noo ko jàngatee?
Waaw, il était l'homme le plus informé, ah, moo gënoon informé. Donc lu fi xewoon yëpp yëg na ko. Donc bu toogee ba bitim réew naan bu doon tey mu defar ko. Bon, wax yooyu ñun duñ ko considérer parce que c'est un lâche. Munoo daw ba pare toog fële di wax. Loolu yëfu tàppet la. Day ñëw Sénégal fii, bu amee lu muy wax mu wax ko fi. Waaw, je pense que moom bañ ko teggee si bopp réew mi dafa waroon toog assumer ay responsabilité am fii. Moo gën daw bi. Yow ko xas ba daw moom, lu ngay wax mënuñu la considérer comme wax joo xam lu sérieux la. Waaw, donc moom loolu moom la concerné. Bu amee lu muy wax day ñëw Sénégal fii waxee ko fi.
Jàpp ngeen ni comme niñ ko Sénégalais di waxee dina ñëwaat ci réew mi moom ak doomam, est-ce que dina yomb ñoom ñu ñëwaat ci réew mi comme niñ xasee ba génn?
Ah, bu dee dafa def dara de, gëwuma mu ñëwaat moom. Waaw, bu dee dafa def dara de te jàpp nañ dafa def dara.
Parce que nee nañ 2021 ak ba 2025 li ci jot a xew yëpp ci nguuram la jotoon na mu ñëwoo ñu expliqué.
Waaw, moo tax man la warul woon génn, dafa waroon toog assumer ay responsabilités. Donc même bu ñu ko joxee vol sax dafa war a toog ne non non, du ma dem. Damay toog leeral sama sax setal sama der. Parce que dafa am lu mu fi bàyyi. Tey mu ngi nii ñu jàpp ay njabootam si ginnaaw. Di leen tëj prison, moom mu toog fële ak njabootam, làq ay njabootam, rawale ay njabootam. Waaw, donc je pense que loolu du yëfu responsable quoi. Kilifa moom bu ñu la jëlee si bopp rek da ngay toog assumer sa ay responsabilité, lu mu metti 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 toogal. Yow bu dee injustice la na teg, sénégalais yi xam nañ du injustice. Bu dee teg ñu la injustice tamit dinañ xam, parce que sénégalais yi duñ nangu injustice ñu koy teg kenn. Donc duñ dof te dina tamit tongaluñu. Xam nañ bu baax fu ñu teg suñu tànk te xam nañ bu baax ku nekk si dëgg ak ku nekku si dëgg. Ku def ak ku deful yëpp nit ñi xam nañ ko. Parce que mënoo fi jiite 12 nekk 12 ans si bopp réew mi. Scandale sur scandale tey muy génn.
Tout à fait.
Tey plus de 80 morts am si sa royaume. Nga bëgg ne yow doo si dara. Donc loolu c'est impossible. Donc lu ma koy wax rek mooy na ñëw toog si réew mi ñu leeral pour deram mën a set. Bu ko defee suba ay sët sëtaatam mën a nekk tranquille. Mais da nga fiy génn bàyyi sa sët ñu naan sa waajur bi criminel la woon. Psychopathe la woon, raykat nit la woon. Loolu dara jaru ko fi.
D'accord, loolu am na solo bu baax. Nee naa la mënul ñàkk ñu ñëw waxtaan ak yow ci li jot a xew, parce que dañuy dégg ñu ne même famille bi woo na leen pour déglu leen et tout ça. Sànq dégg naa la nga wax Antoine Diome. Donc ñu bari ne comme dossier bi tijji nañ ko, moom mënul ñàkk ñu woo ko, comme woo nañ Pape Malick Ndour ak ñeneen ak ñeneen. Loolu aussi yow noo ko jàngatee?
Waaw, moom responsable la si. Parce que sénégalais moom parfois dañuy bëgg a orienter débat bi feneen. Temps yaa ngi dégg ñu lay wax ay wax yi, ay waxi abrogé loi bi lépp. Mais loi bi ñoom amuñu lu ñu si wax parce que ñoom ñoo teg loi boobu pour bañ a àtte dossier yi.
Tout à fait.
Pour tamit protéger seen bopp. Kon ñoom ñëpp war a wax ba mu des waa APR. Nguur gi fi nekk bu dee am na fulla ak fayda du leen sax déglu. Moom na def amuñu dara lu ñu wax si loi bi parce que ñoom ñoo fi teg lépp pour protéger wu ba pare soxoree iñaanee àtte ñi nga xam ne faat nañ seen bakkan.
Waa APR amuñu dara lu ñu
Donc ñoom am lu ñu wax, nguur gi lu mu ko neex naka si dindi, lu mu ko neex bàyyi ko si. Parce que ñoom ñoo am majorité, duñ déglu benn APR di leen manipuler naan leen def leen lii wala def leen lii. Fulla nag borom moo koy utal boppam. Ñoom duñu dicté si dara. Léegi politique leen Sénégal ba mu neex, APR amuñu dara luñ fi wax. Ñëpp war a wax ba mu des ñoom. Parce que dañoo def lu leen neex daal di daw génn réew mi.
Ah, mais Ok.
boo si ne wupp mu daw. Amuñu lu ñu wax.
Mais démb libération Pape Malick Ndour bi, ñoom am nañ ci mbégte, am nañ yaakaar que ni kenn ku ñëw aussi noonu lay leeree. Loolu tamit seeni kàddu yow noo ko jàngatee?
Waaw, moom Pape Abdoulaye Touré moo ko accusé. Donc je pense que ñoom ñaar la. Moom dañ ko gis muy daw di génn réew, moom tamit taxaw na ne dawul woon. Donc kooku mënuñu la jox présomption d'innocence. Waaw, donc tamit bu ko yoon tuddee ne dafa laale si mbiram tamit, yoon day def liggéeyam rek.
Waaw, d'accord, mais ñenn ñu ne même sax Antoine Diome wala keneen ak keneen bi ñu ko convoqué woon noonu lay demee, dañ leen déglu bàyyi leen ñu dem, mais kenn du leen ci téye, kenn du leen ci jàpp. Wax jooju boo ko déggee nag la lay def?
Waaw, ñëw ñu déglu rek teel moom yombul. Parce que lépp rek ay enquête la.
Ay enquête
Yow duñ ñëw rek jàpp la noonu. Sénégal moom ñaa xewul noonu loi. Loolu Macky Sall rek moo fi doon def. Dañ lay woo rek teel la. Waaw, dëkk bi nag léegi dafa am yoon. Loolu dañ lay woo bàyyi la sa ay droit. Donc waaw, mën nañ la, man mii sax mën nañ ma woowaat ay multi reprises. Donc ñoom enquête dañ koy gën a xóotal. Lépp lu ñu soxla rek nañ ma woowaat laaj ma. Donc ñoom bu ñu leen soxlawaatee dañ leen di woowaat. Rëccaguñ si, dañ jàpp dañu rëcc nag, mais rëccaguñ si. Waaw, ñoom ñëpp nañ toog di xaaraat rek.
D'accord, ñu bari ne comme loolu duñ ci ñàkk bañ a waxtaan tamit laay, parce que nee nañ Sénégal li nga xamante ne moo fi xewoon, dañuy wax ci li nga xamante ne mooy fait bi, bàyyi cause bi. Cause bi nag buñ ko waxee ñu bari dañ ne Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Loolu aussi noo ko jàngatee?
Waaw, moom laa lay wax léegi. Mooy loi amnistie bu ñu la wax nañ ko abrogé lépp lépp lépp, ñoom foofu lañ ko teg. C'est-à-dire que kon ñoom bu ñu nekkoon ci dëgg, duñ fi teg sax loi amnistie.
Dañuy bàyyi.
Dañuy bàyyi noonu. Te ñoom ñu àtte wala ñeneen bu ñëwee àtte. Donc moo tax ma la ñoom amuñu lu ñu wax. Cause des conséquences, ñoom gis nañ lépp lu ñu def. Lépp lu ñu def gis nañ ko. Tey mënuñu am dëgg si lenn. Waaw, mënuñu am dëgg si lenn parce que ñoom ñoo fi def seen lu ñuy def. Protéger seen bopp daal di daw génn réew mi. Bëgg nag ñu dindiwaat loolu, ñu àttewaat ñii, loolu mënul nekk. Waaw, mënul nekk parce que ñoom ñoo fi def bàyyi ko fi.
D'accord, tey boo amoon message booy lancé aussi la lan lay doon?
Bon, man damay remercier Amnesty Sénégal, parce que depuis le début gis nañ combat ba mu méttee 2021, ñoom ñoo ñu accompagner. Ñoo tax ba ragaluñu dara lu ñu def. Ba nii may wax yow, ba may dem, ñoo ma booleeg avocat muy maître Diallo, ma koy remercier waale. Aussi di remercier Sénégal yëpp, gis nañ temps yi seen ñaxtu bu ñu doon def pour que yoon mën a def liggéeyam.
Def si liggéeyam.
Moment bu ñu cee def nag, amoon nañ information que ni dossier nañ ko ubbi. Moo tax ñun collectif bi addu wuñ si, ñu bàyyi rek, parce que am na yoo xam mënoo ko wax.
Dëgg la.
Waaw, am na yoo xam waxu taanu biir néeg la. Moo tax ñu bàyyi ñu def seen masse tamit, di leen si remercier. Gis nañ Sénégal yëpp nañ taxawoo victime yi ak martyrs yi. Donc day mel ni seen famille lañ bokk. Te mën naa ne ñëpp la metti. Metti na seen ay famille direct, mais tamit metti na Sénégalais boo xam ni yor nga xolu jullit. Waaw, ku yor xolu jullit laa wax rek. Li fi xewoon metti na la.
Wallaahi.
Waaw, sa njaboot bu si bokkul sax metti na la. Parce que doomu jàmbur xool ko dóor ko bal tamit, loolu dara jaru ko. Tey nga dem nekk sa njaboot di lekk ceeb, xam nga, ci tëdd fu nooy, di ànd ak moom fu ne, sa doom di jàngi, fekk yow rey nga doomu jàmbur. Ba pare nga dem xool sa njaboot, loolu je pense que ñàkk jom mënul weesu loolu. Waaw, donc dañuy wax ya na yoon def fii liggéeyam rek. Te bu ñu demee ba si bésu penc tamit, Yàlla tamit day àtte tamit. Waaw, ñoom tamit dañu am ñaari àtte, dañu am àtte fii, am àtte bisum penc tamit. Àtteem Yàlla moom yaakaar naa moo gën bu nit.
D'accord, Laye, amoon nañ mbégte, temps amul woon. Donc comme déggoon nañ ni que ni jot leen a woo di leen déglu, day baax ñu ñëw waxtaan ci ak yow, parce que depuis ba tey ñun ñu ngi fi à chaque fois di ñëw di waxtaan, di leen nemmeeku. Looy tàggoog mbokk internet Feeling Dakar TV la doon seetaan aussi?
Waaw, di leen remercier waa Feeling Dakar, gis nañ seen taxawaay si famille bi. Gis nañ tamit ni ngeen mel Sénégal aussi. Waaw, fi ngeen taxawoo Sénégalais yi. Donc di leen remercier, di leen encourager tamit. Donc di remercier tamit nguur gi nga xam toog na fi ba am volonté wu ubbi dossier yi, parce que nekkul dossier yu simple. Dossier dafa nekk loo xam boo creusé ba si biir day, waaw, day gën da nga si gis ay surprise yu garaaw.
Tout à fait.
Waaw, donc je pense que ku si nekk rek na xaar tuuram ñu woo ko, ku ñu woo rek bu mu la bett te xam ne yow am na loo si laale. Parce que enquêteurs yi moom xam nañ lu ñuy def, te je pense que ñoom creusé nañ ba pare sax door commencé enquête yi, ci sama njort. Waaw, donc nag lépp lu si am rek bu mu bett kenn, nga xam ni kuñ si joxe rek xam ne yaa def.
Yaa def, ok.
Waaw, donc di remercier waat Sénégal yëpp si taxaw bu ñu taxaw famille martyrs yi. Di remercier encore gouvernement bi si audace bu mu am pour ubbi enquête yi. Ministre de la justice, enquêteurs yi, ñoom ñëpp. Di leen ñaanal ñu eggali ak seen sago rek.
Allahumma amiin. D'accord, jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV. Nee naa la à chaque fois ñun dañuy ñëw jël ci ay information, parce que bi loolu amee ba tey ñu ngi ci kër gi daan waxtaan ak moom. Loolu am ñu ne vraiment dañuy woo ñi nga xam dañooy famille Cheikh Wade, kon day baax ñu ñëw fi waxtaan ak yéen. Di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Awa moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox dig daje ak yeneen incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.